Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Ñu ñëw nag si vidéo bu am solo. Mu mel ni que ne nag juge bi nga xam ne nag moo di Maham Diallo, ngeen si fàttali moo fi àtte woon premier ministre bi di Ousmane Sonko. Gis ngeen tey nag li ko arrivé. Mu mel ni premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko ko. Dinañ si ñëw si ay jàngat yu ama am solo, waaye bala ñoo wax si loolu, information bi nga xam ne nag jamono bii moo daal di génn mooy que ne nag ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne, nekk journaliste boo xam ne ay avocat premier ministre bi di Ousmane Sonko, ñoom nag ñoo daal di wax que ne nag dinañ ko porte plainte, moom journaliste boobu di Madiambal Diagne. Li ko waral nag mooy que ne dañoo seetlu que ne dafay wax ci seen client bii di Ousmane Sonko, te nag du wax ci moom lu rafet mukk, ay kàddu yu ñaaw rek lay jëmale ci moom. Loolu nag xam naa dañoo bëgg mu arrêté, moo waral ñu nar koo plainte. Dinañ ci ñëw, xam naa du ñàkk ci yeneen i xibaar bi. Dégte leen vidéo bi ngeen daal di koy teewlu, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi.
Ousmane Sonko mii bu nekkul wàllu yow dama jaaxal de. Ay mbiram, en tout cas ku koy bañ na nga ko bañ ndànk de. Barke Rasulullahi, gis nga waxam ji de, ay waxi Ousmane Sonko jalu muus la de, jalu muus boo waxee rek gis. Waxoon na ko Maham Diallo de, billaay walaay talaay, nee na ko gaa lii nga def ni dem na topp ba ci sa ngirub dund, te lii day door de, luy door na de. Waaw, lancement bi dong la de, film bi ñëwagul. Te ngeen a bàyyi Ousmane Sonko ngir Yàlla. Allahu akbar. Moom dong de, moom ngay gis koo xamante ne si dalay wax dara, nga toog ay weeri weer, nga jekki-jekki nga gis ko. Bu dul wàllu yi dana ma jaaxal de. Man dama wax dëgg Yàlla, bu ma nekkoon ci moom di ci wax lu ñaaw, naa arriéraat de, barki Yàlla. Gis nga ko, ñii dañ dul rus, billaahi dañ dul rus, parce que lii Ousmane Sonko waxoon na leen ko. Ousmane Sonko vidéo yaa ngi fi am pagaaj. Ousmane Sonko nee na leen woon: yéen ñii, biñ leen seeni waajur doon dugal école, Macky Sall yëgul. Biñ leen doon fayal école, seen Macky Sall yëgul. Bi ngeen doon jàng di dem di yéeg ak wàcc, lépp loo ngeen doon def, Macky Sall yëgul. Kon Macky Sall bu mu leen diriger di leen defloo loo xamante ne sii du yoon, bu ngeen ko defee dana leen coûter cher. Te gis nga ko, moo nekk nii fi mu toll. Nga nekk magum jëmm, xale boo xam ne yaa ko mag fuuf, mag ko magaat ko, mu di la diriger léegi. Foo ko neex mu takk sa buum sa baat di la pamte pamte, fu nekk mu di la fa yóbbu, te doo sañ a bañ. Gis nga leen lii, barki Yàlla, xaru sax a ko gën. Xaru wuute ko, bañ koo fekkee sax moo ko gën. Buñ nekkoon ay góor dañuy xaru, ñu xam ne carrément ñii ay bañkat lañ, xaru lañ war a doon. Ba léegi si nii nii xam ma keneen de, waaye man sama bopp, man am ma yaakaar ne man ñii danañ nangoo dem Tamba. Est-ce que duñ démissionné? Non, ñii dañ leen dañoo damm seeni laaf carrément, carrément lañ damm seeni laaf. Xam nga mi ngi mel ni am xati nga jënd ko, mu doon naaw, nga suqi ko, boo ko tegee du dem, day patam patami rek. Ñii noonu lañ leen def. Te lii lu tuuti la ji de. Buñ nangoo dem Tamba, ñoom buñ fa demee, xoolal ci kanam tuuti dañ leen tegaat lu gën a garaaw lii. Ñii dañoo nekk di leen mbugal, ci mbugal la ñuy doog soog a dugg nii, dañuy dugg soog a dugg ci am mbugal. Man nag ba léegi xanaa ñu dem ba Tamba, ñu installé wu, ma doog a gëm ne dem nañ, ma doog a gëm ne danañ dem. Waaye feeg demagul du ma nangu seen dem ñoom ñii ak fi ñu toll woon ci réew mi. Non, Yàllaay bur.
Waaw, xam nga Macky Sall moom dafa doon jàpp rek, maanaam jàpp nit ba pare, maanaam day wër loo xam ne loola nga ko mën a jàpp tàqalee rek pour fenal ko, pour jàpp ko. Moo tax képp kuy yàkkamte justice rek, da ngaa fekk na maanaam xamoo justice. Justice warul yàkkamte lépp, parce que loo jàppee nit dafa war a leer.
Et puis koy teg justice encore, maanaam teg justice moo yombul, changement bi moo yombul. Moo tax képp ku koy yàkkamte rek, maanaam yaa ngi yàkkamte loo xam ne maanaam loolu nga doon xeex, parce que Macky Sall yàkkamte moo ko yàqal. Waaw, yàkkamte moo ko yàqal. Comme fu mu ne nii, nañ def ndànk-ndànk rek, léppay leer incha Allah. Waaw, lépp mooy leer. Waaw, loo xam ne ñaawteef Macky Sall def nañ ko fii, lu ñu sàcc ak lu ñu rey nit ñi yëpp, léppay leer. Mais faw nga changer lépp. Waaw, nga door a toppatoo ñoo xam ne maanaam ñoo defoon jëf jo ñaaw jooju.
Waaye yéen li ngeen bëgg mooy dañuy jàpp nit ki tëj ko dem seeti lu mu def. Dictateur ngeen bëgg, da ngay jàpp nit ki tëj dem seeti lu mu def. Ñii ñëpp ñuy affecté, xam nga ne am nañ problème bu seen document yi ñu indi leen kiise leen tëj leen. Xanaa yéen, est-ce que yéen ça va vraiment? Ci ngoon ba léegi ñu layam layam moo xam jàllu nangam nangam Mamadou Seck, da ngay dem jàpp tëj seeti lim def. Noonu ngeen bëgg, jàpp tëj nit ki seeti lim def. Xam ngeen ne kuñ jot li nga def danañ la ko tegal, koo jotagut lu mu def. Te nii la da ngay jël autorité bi bu normal bi dàq leen yóbbu leen feneen indi ñeneen, ba buñ yeggee ci document bu ñëwee ñooñaa koy tëj. Waaye yéen li ngeen di kaas vraiment nag loolu nag, dimbale leen ñu ci téléphone bi, dimbale leen ñu ci panel bi, dimbale leen ñu ci panel bi. Ñii ñuy changé nii rek la. Lu ngeen bëggoon da ngay jàpp nit ki tëj di xaar comme Macky Sall di xaar loo koy taqal wala lan la def. Est-ce que loolu yëfi nit la? Wa et puis yéen, est-ce que yéen patriote ngeen? Est-ce que ñiy wax loolu, est-ce que ñooñu patriote lañ? Da ngay tëj nit ki dem seeti lan la def. Xanaa kay nit ki da nga koy dàq yóbbu ko ca àll ba indi fi ñeneen ñu dem seet ba document ñëw ñu ne ko eh kaay jàpp tëj. Waaye da ngeen a bëgg léegi léegi ñu jàpp ñii rek daal dem tëj di seeti lu muy def. Loolu de dictateur la, loolu de dictateur la. Macky Sall ni mu doon def, loolu de dictateur la. Waaw, nit ki kay da ngay dem da nga koy dàq dem seet ba xam lan la def nga dem jàpp ko indi tëj. Waaye yéen a ngi ni bëgg a rey ñii lu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg. Ni ngeen yore seen kër du gouvernement de, ni ngeen yore seen kër ngeen bëgg a indi. Da ngay jàpp nit ki tëj denc ko di dem seeti lan la def. Est-ce que yéen ça va? Est-ce que yéen ça va? Est-ce que yéen ça va?
Ba tax na li Baye Diop wax nii, man de yàgg naa ko fi wax. Jàpp nit ki di wëri preuve, am preuve ba pare door a jàpp am solo. Soxna si du togg reer ba pare bàyyi ko ca waañ ba defetagul, ñëw ne sama nijaay kaani reer. Bu nijaay ñëwee fu muy fekk reer ba? Ca waañ wa? Déedéet, nijaay daa war a ñëw fekk boolu reer bi ci néeg bi taajee. Kaañu reer, bool bi daa war a taajee ci néeg bi, nga ñëw fekk bool bi toog daal di sukk toog lekk. Loolu cuuneeg Macky Sall la. Kaañu reer te bool baa nga ca waañ wa, loolu cuuneeg Macky Sall la, lu cuuneeg ñii fi nekk. Kaañu reer day fekk bool bi tegee na ci néeg bi, raxas ko du teg ci kaw ndab li, boo yegsee rek toog lekk. Looloo am solo. Waaye teg bool ba ca cin la yi defete goo ko, ñëw na nijaay kaañu reer, loolu yàkkamte defet la. Loolu jëmalut réew kanam. Te ku ko ci yaakaar itam di ko reefee, ñii doxewuñ noonu. Ñi preuve yi am nañu ko naam, waaye dañ ko càmbar teg ko ci banqaas yi wóor, justice am ci wàll liggéey ca lam ca war a liggéey. Kuñ ciy tëj condamné la dañ ko def, ku ci set da nga dem, ku ci taqee di nga tëdd. Lu wóor, ndax yéen da ngeen du dégg kàddu premier ministre. Dossier par dossier la raxas ba mu set wecc teg, nekkul bool baa ngi takk ripp nga jël teg nekkaa ñu lekk. Déedéet, bool bi dañ koy raxas ba mu set wecc, nettoyé ko, def ci liñ ci war a def, taaj ñu lekk. Nañu xam loolu bu baax a baax a baax. Baye Diop, félicitation ci kàddu yi. Lii de yàgg naa koo wax.